Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس
Mbokk yi, bi mooy bindub 146, muy 146 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci histoire Xubay bu moom nga xam ne moom lañ jàppoon yóbbu ko Makka moo moroomam ja ba jaay ko fa, ba ñi nga xam ne ñoo ko jënd yeewoon ko daal di koy rey. Nettali woon nañ histoire bi ba mu jeex. Ñu tolloon nag ci yan jàngat lañ ci mën a jàngat ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a doon ay xarit borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci jàngat yiñ ci mën a jàng moo di ne Xubay bu ku set la woon. Li wane set gi mooy biñ demee ba di ko waaja rey, itti woowul ludul di laaj rasuwaal wala lu muy watoo pour mën a setlu ba nga xam ne yenn karaw yeeg yépp day dañ. Foofu liñ ciy jàngate moo di ne Yàlla dafa set, dafa bëgg it ku set. Kon dañuy fexe ba doon ñoo xam ne ñu set lañ ci suñu yaram, set ci suñu yére, set ci suñu xol. Tilim tilimi xol yi yooyu moom bokk na ci yi war a gën a mën a tax nit ki Yàlla bañ nit ki. Tilim tilimi xol, xol bu taq, xol bu taq nag la ca gën a bon ca la muy taq mooy ay bokkaale. Loolu moom xol bu ko taq moom mënoo, waxuma la nekk xaritu Yàlla, waaye danga moom Yàlla dalay bañ bañ koo xam ne nga àgg ci def bàkkaar boo xam ne boo ci taseeg moom, moom nee na du la jéggal. Kon loola moom fexeel ba sab xol set ca wecc. Niki noonu tilim tilimi bidaa yi mooy mépp mbir moo xam ne nit a nga koy jaamoo Yàlla te Yàlla digalu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu ko.
Ndiki noonu tilim tilimu jikko yi yooyaa gën a bari nag tey, daanaka looloo tax àdduna bi naqari, mooy ay jikko yu tilim. Xol boo xam ne day ëmb iñaan, iñaan nga ca nekk yépp ay tilim tilim la, ay salte la. Xol boo xam ne dafay ëmb wor wala muy wuruj. Xol boo xam ne dafay ëmb ay bañeel jëmale ko ci ay mbokki jullitam. Xol boo xam ne dafay yéene ay lor jëmale ko ci ay mbokki jullitam. Xol boo xam ne du yéene mbokk jullitam lim yéene boppam. Toujours daal li koy itteel mooy moom nu muy def ba affaire am baax, waaye nu muy def ba keneen moom affaire am yàqu. Xol boo xam ne wax lu amul rek a ca nekk. Xol boo xam ne ngir mën a àgg ci sa alal jaraloon na ko sax mu rey la mbaa mu njabar la. Ndiki noonu làmmiñ yu taq, tilim tilim ji buñ ko fóotee ci xol bi, nañ jéem a fóot tilim tilimi làmmiñ yi. Donte xol bi moom bu setee sax làmmiñ wi day daal di set, ndax li nekk ci xol bi rek mooy génn ci làmmiñ wi, waaye làmmiñ wi war nañ koy raxas ba muy set wecc, ba làmmiñ wi du doon làmmiñ wuy rambaaj. Fexe ba mu doon làmmiñ wu dëggu, waaye fexe ba nga xam ne du wax lu yoonam nekkul, fexe ba nga xam ne du wax lu dul luy defar ab diggante, fexe ba nga xam ne day digle lu baax di tere lu bon. Buñ raxasee suñ xol yi ba pare, ñu jéem a nag gën a ittewoo ak set. Set googa nag la ci jiitu mooy laab. Mooy masalan buñ balaa ñuy julli ñuy laab comme ni ko borom bi tabaraka wa taala digale, moo xam laabuk sangu farata wala laabuk jàpp. Bu laab yooyee jàllee, te laab googu moom ku ko saxoo rek daanaka mooy tàmbali ngaa set, ndax xam nga ni kiy jàpp juróomi yoon ci bis bi, cër yi muy raxas moom set na. Ndiki noonu nag ñu jéem a fonk setug yére. Mbirum lislaam kat, sol ay yére yu taq ba ku la gis seexlu la, wala nga dem ba ay xet di ci génne, yooyu moom du mbirum lislaam mukk. Lislaam dafa diine set la, dafa bëgg it ku set. Moo tax nit ki war a fonk setam ba nga xam ne du lor kenn, du lor dëkkandoom, du lor soxnaam, du lor borom këram, du lor doomam, du lor kami toogandool, du lor kami julleendoo ci benn xeetu xet. Te xam ngeen ne taq ak xet gu naqari ñooy ànd, set ak xet gu neex ñooy ànd. Ñaare taq du ñëwee lu dul ci salte, la ko fay jële rek, xet gu naqari la ko fay jële rek mooy set. Kon ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala, fu mu jaar ittewoo cet googu, nekk ku set. Bokk na ci yiñ mën a jariñoo moo di ne soxna si dey bi mu ko joxee paaka boobu pour mu wattu ci, doomi soxna si daal di raam ba dugg ci biir fi mu nekk, mu jël ko moom Xubay bu daat koy teg ci kaw tànkam, ndeysaan yërëm ko comme ni muy yërëme doomam. Soxna sa gis ko daal di tiit ba Xubay bu sax yëg tiitaange jooju mu am ci moom, ndax jàppoon na ni kii de comme que moom xam na ne dañ koy rey, te kii gone gii raam ba ñëw ci moom, moom bu ko neexee jël ko rey ko, bu ko defee moom buñ ko reyee it fekk moom fayu na, rayal na leen bakkan moom. Waaye lum ko tont mu ne ko man duma def loolu mukk. Ndax lu tax? Moom Xubay bu mii lislaam ko yar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko yar. Ku mel noonu nag du doon kuy tooñ mukk. Te bu jàppoon gone gi ray ko kon day tooñ, parce que gone gi deful dara. Te ci lislaam dañoo aaye bu ñuy xeex ak yéefar yi sax ñu rey gone. Ndiki noonu mag mu mage, ndiki noonu jigéen, li fekk bokkuñ ci guerre bi. Dañ leen di aaye, dañuy aaye yow mi nga xam ne dañ laa attaqué, nga war a jóg yëkkati sa jaasi di xeex ak yéefar yi, ñu ne la bul rey gone, bul rey mag, bul rey jigéen. Xanaa lu dul rek ñoom ci ñoom ku ci yëkkati ngànnaay di xeex ak yow. Kon ka nga mën a rey mooy kan? Mooy kay xeex ak yow. Xoolal loola, Xubay bu moomu ndigal yooyu ko lislaam jox, même bu tollee ci fa mu gën a tare du tax mu wàcc ko, bëgg a fayu du tax mu wàcc ko mukk. Moo tax gis nga fii ànd ak mbir mi nim tare, waaye taxul mukk mu bàyyi la ko lislaam digal topp xolam wala dara. Moo tax xalaatu ko. Kon ku lislaam yar noonu lay mel. Kon tey buñ demee ba yéefar yeeg yooyu jël pexem dugg ci biir jullit ñi di fob ay bomb di ko teg ci hôtel yeeg fu kenn xamul, di rey nit ñi reyin goo xam ne ñépp ci deewandoo, ñu koy askanale jullit ñi. Loola ka mën a ànd ca loola ne lii mbirum lislaam la, loola mooy ku xamul lislaam. Waaye ku xam lislaam, xam na lislaam di jàngalee, da nga yëg ne loolu munta doon mukk mbirum lislaam, waaye mbirum noonu lislaam yi la, ñoom ñoo koy def, wala ñooy fay ay nit ñu di ko def, wala ñooy fay ay nit, nit ñooñu dugg ci ay nit fexe ba dugal ci ñoom xalaat yooya ñu koy def ci turu lislaam. Bu ko defee nag ñu ne waaw kay nii la lislaam mel, pour kenn du dugg ci lislaam, maanaam pour mën a baare lislaam ni muy jàll nii. Waaye lislaam comme yar doo nekk mukk di doon ab tooñkat, wala ngay rey koo xam ne xeexut ak yow, wala koo xam ne jotewut ak yow dara. Non, non, lislaam du doxale noonu. Kon ñoom buñ maandu woon dañuy xool lu mel ne histoire Xubay bu bii, buñ bëggee xam kan mooy ab jullit ndaka lay mel. Ab jullit du tooñ, tooñ ko sax taxul mu tooñ la, maanaam xoolal ñoom niñ koy tooñi nii, mais taxul mu fayu ci koo xam ne moom yoonam nekku ci. Tooñ ko sax taxul mu tooñ. Bokk na ci liñ ci mën a jariñoo ba tey moo di ne ku bëgg xaritoog Yàlla deel rafetal sa kem kàttan, rawatina di rafetal ci ko rafetal jëme ci yow. Xoolal fii Xubay bu ni mu rafetal jëme ci gone googu ak yaayi gone gi, ndax ñoom dañ koo ji lu rafet. Xam nga ne mu yaayi gone gi moom bokkul ci ñi ko jàpp, moom ci kër gi la nekk rek. Xam nga ne jigéen ñi ñoom seen yoon nekkul ci yooyu. Ñaareel bi àbb na ko paaka boobu pour watu ci aal na ko. Ndax nit dana rafetal ci yow def la noonu ba pare yow nga di ko wor di rey doomam? Déedéet. Moo tax gis nga day rafetal. Kon yow mi bëgg xaritoog borom bi tabaaraka wa taala del rafetal. Suñ borom bi ne wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, di leen rafetal, Yàlla day bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal. Kon rafetal moom jikko la ci ñi nga bëgg xaritoog borom tabaaraka wa taala. Rafetal jëme ci jaami Yàlla yi, rawatina ci ñi ñàkk ñi, rawatina ci jirim yi, ci ñi nga xam ne seeni borom kër dafa faatu te amuñ kenn ku leen yor, nga dem jàpp, nga dem rafetal jëme ci ñoom, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di yërëme. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla day yërëm ñi nga xam ne dañuy yërëme. Yërëm leen ñi ci kaw suuf, ki ci kaw asamaan yërëm leen, muy borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci liñ ci mën a jariñoo moo di ne ndekete wóote ki bëgg a doon xaritu Yàlla day jéem a wut li ñuy tuddee xusnul xaatima, mooy mujj gu rafet. Loolu nag boo ko bëggee am mooy fexeel ba toujours ngay nekk ci jëf yu baax. Loolu mën naa tax suñ borom tabaraka wa taala baaxee la ko mujj gu rafet. Loolu la Xubay bu mii doon wut. Moo tax biñ demee ba war koo rey, moom ñaan leen mën a julli ñaari rakka. Moo ne moo xam ne ne rey gii ñu koy rey shahada la, Parce que ci yoonu Yàlla lañ ko jàppe, ci lañ koy rey. Bu ko neexoon yem ca loola, waaye daa bëgg mbir mi gën a dolleeku, mooy ay jëfam yi mujj jëf ci àdduna, doon julli, doon sujjóot, doon tuub dellu ci borom bi. Bu ko defee loolu day tax mbiram gën a baax. Kon yow mi nga xam ne da nga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, jël itti woo sëg mujj gu rafet, parce que kat mbir yi kat la ci ëpp solo mooy mujjantal ko. Nit daan na baax a baax a baax a baax a baax ba tuuti dese ko mujj mu soppeeku nekk di jëf-jëfi waa sawara ba farfaatu ca. Nit it baax na, bon naa bona bon ba tuuti dese ko mu mujj di jëf-jëfi waa àjjana ba farfaatu ca. Te nit ki moom lim faatoo loolu lu ëpp solo la ci ay jëfam. Kon di jéem a wut mujj gu rafet, loolu nag boo ko bëggee dee ko wute ci ñaan ko, waaye dee ko wute nag ci jéem a sax rek ci ndigal Yàlla yi ak tere borom bi tabaaraka wa taala nga di ko moytu. Nit ki kat li nga nekk di ci sax di ko wut suba ngoon mu ñor la lool, borom bi tabaaraka wa taala dala koy jox. Léeg-léeg nag nit dane léeg-léeg ñu gis kat nit ku baax ñu jàpp ne baax na, waaye ñu dem ba ak mujjantalam rek ñu jékki-jékki gis mu wëlbatiku. Ñu ne waaw, loolu nag foo ko fekk léeg-léeg day dool ne dafa nit kooku mbaax googu da doon li feeñ rek ci nit ñi, waaye fekk nag am na yeneen mbir yum nëbboon, yeneen mbir yum nekkoon yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko xam, mu xawi suturaam noonu. Nga xam ne nit ñi moom jàppoon nañ ne lu ku baax la fekk te wuute am na yeneen yu muy def. Loolu li koy faral di gën a waral kon mooy ñàkk a sellal ak ñàkk a dëggu. Moom nit ki bu dee ne li ngay def Yàlla taxul, bu dee ne nit ñi ngay politique, ba muytul Yàlla mën naa wuñ sa sutura balaa ngay faatu. Même bu ko wuññiwul it moom sa àllaaxira day bon, parce que Yàlla moom mënoo koo politique te mi ngi doon xam sa lépp. Boo duggee ci sa bàmmeel mu xisaab la ko. Kon fii la ñuy yem tey ci dars bi, beneen yoon ñu jël beneen xissa bu bees jàngat ko encore pour ñu xam ñi doon wut xaritoog Yàlla fan lañ jaaroon pour ñu mën faa jaar ba àgg fañ àggoon. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس.